Baay ba may ndaw jël ma jox daara. Tuut tànk laa woon ba may dem daara, yàgg na lool. Te booba man xaw ma luy njëriñ ci biir daara. Léeg-léeg ma jooy ngir metil di xool sëriñ daara, di xaar mu wax ma ñibbil, génnal ci biir daara. Jàmbaaru laa takun faa'ilal makruhi fi daara, wala takun gaafilan, bul nekk mbam daara. Xiif ak tilim, rafle ak coono ci biir daara, moom laa fa daj, moo taxil tuuti ma daw daara. Daara defar sama xol, daara defar sama xel, daara ma def ni ma mel, moo tax ma wéy daara. Doo juum ba saaga sa yaay, mbaa sax nga saaga sa baay, boole ci yar sa njaboot, lii mooy jëfub daara. Jëlal sa doom jox ko daara, doo ko réccu ba faw.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a sell te gën a matale lool, te moo di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifatul muridiya Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal fan bu gudd bu ànd ak wér-gu-yaram lool. Waaye nun lañ koy ñaanalee bépp kilifa diine rek bu nekk ci biir réew mi ak si bitim réew sax. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax, di sàkku ci ñoom ñaan te di leen ñaanal bu baax a baax a baax. Di amati mbégte rek ci ginnaaw bi nga xam ne def nañ li nga xam ne moo di baruk tabaski, di leen ci baalu àq bu baax, tey ñaan suñu borom boole ñu jéggal ñun ñëpp rek, ñu teewee ko ay déwén yi bëree bëree bëri, barke alquranul karimul kitab. Ginnaaw loolu nag ngeen baaxoo di ànd ak ñun rek ci suñu émission bi nga xam ne moo di émission ndongo daara yi. Tey nag ñu daal di ñëw seet si ki nga xam ne moo di Serigne Moustapha Sylla, fekk si ko ci daara internat ji ñuy wax Bustaanul Xaarifin. Ñu fas yéene ànd ak moom li nga xam ne moo di jotaayu émission ndongo daara yi rek. Kon su ko defee dañu koy daal di jox kàddu gi, mu daal di nuyoo ak askan bi nga xam ne ñu ngi koy bàyyi xel ci biir Mouride TV.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala man istafa. Ñu ngi nuyu bu baax, di nuyu mbokki ñi nga xam ne ñoo baaxoo teewlu émission bi, di jiital ci nuyoo bi xalifatul aam li taifatil muridiya Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal fan wu gudd wa ànd ak wér, di ko ñaanal it sunu wasila Cheikh Abdourahman Mbacké Daarul Muxti, naka noonu di ko ñaanal njabootam gépp gépp gépp, di siyaare it mbokki julli ñëpp, di ñaanal bépp xalifa rek ak bépp kilifa suñu borom defal leen ndam ak barke ak fan wu gudd wa ànd ak wér ci barke Cheikhul Khadim.
Macha allah, Serigne Moustapha, ci nuyoo bu sell bu matale bu nga xam ne daal di nga koy nuyu rek askan bi nga xam ne ñu ngi lay bàyyi xel ci suñu télévision bi nga xam ne moo di télévision Mouride TV. Comme ni ñu ko waxee rek, ñu fas yéene ànd ak yow jotaay bi, waaye laataa rek ñuy door li nga xam ne moo di jotaay bi, ñu daal di dugal rek suñu benn mbokk ndongo daara mu daal di tari lenn ci ay alxuraan.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Washamsi wa duhaha wal qamari iza talaha wan nahari iza jallaha wal layli iza yakhshaha was-samaa'i wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawwaha fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha. Kazzabat samuudu bitaqwaha iz inba'asa ashqaaha faqaala lahum rasulullahi naaqatallahi wa suqyaaha fakazzabuuhu fa'aqaruuha fadamdama alayhim rabbuhum bisanbihim fasawwaaha falaa yaxaafu uqbaaha. Sadaqallahu al-aziim.
Macha allah, Serigne Fadilou Sylla, ci alxuraan jooju nga ñu tari rek, macha allah, am na solo lool. Xam naa su ko defee rek Serigne Moustapha dañuy daal di tàbbi ci li nga xam ne moo di jotaay bi. Serigne Moustapha, suñu bëggee xam kan mooy Serigne Moustapha Sylla.
Sëñ Moustapha Sylla ñoo ngi ko gën a xam sax ci sëñ Tafa, waajuram wu góor tudd Serigne Makhtar Sylla, waajuram wu jigéen tudd Soxna Mariam Sylla. Sëñ Moustapha Sylla muy gënee àdduna Jurbel Njaaréem, kër gu mag 1995. Ginnaaw bu mu fa defee 2 at, 3 at ba 5 ans sax, ci la ay waajuram jógee Njaaréem ñëw toxu si ci kër gi ci Touba ci Asalem. Foofu sax fi la daara ji taxaw tey.
Ginnaaw ba demee ba am juróom-ñaari at boor 2002, Moustapha Sylla ci la dem daara Longoor Mbay, Sëriñ Moustapha Mbay Longoor nekk xalifa ba tey jii moo fa nekk, nekk kilifa daara ja, nekk xalifa daara ja, nekk kilifa daara ja. Waaye Sëriñ Bolle Mbay jàngkat mi ñu xam, yàlla na ko yàlla dolle sàmm, defal ko fan wu gudd lool wa ànd ak wér. Mu nekkoon moo fa nekkoon sama sëriñ daara, moom lañ ma booleloon, ci loxoom lañ ma tegoon. Ndax it sama waajur ak moom sax ay mbokk lañ, benn lañ, bokk lañ, waaye jaxasoo nañ lool lool. Ci loxoom la ma sama baay tegoon, nga xam ne moom rek sax bu dee alquran ci moom rek laa ko mas jànge. Moo ma ko jàngal ba ma mokkal ko, wattu ko. Ginnaaw ma ko mokkalee sax nekkaan naa ci daara ja ab diir, waaye nag diiraa bi ma fay nekk it damaa tegoon ci wetam, xam ne benn la damaa defoon daal kenn ci moom. Dama bëggoon lool ba ma xam ne sama sëriñ daara bii kat am na ak bëgg ci man, ak yéen ak yëg. Loolu dafa def jeex gu mag a mag ci man. Ba tey ji sax mën naa ne bu dem ma demee ba sanc daara, gis gu ma gisoon ne moom puus daana ma jox ay donga, daan ma jàngale loo, te daan ma ci defloo yitte. Ba ma demee ba xalaat na ci laa xam ne dafa mel ne alxuraan moom ba tey sama biir moom bu dee alxuraan Moustapha Sylla moom Baye Bolle Mbaye moo ma ko jàngal. Ginnaaw bu ko Moustapha Sylla bu ma jàngal ci Baye Bolle Mbaye moom ba mokkal ba wattu, fa laa commencé sama njàngam xam-xam ci ko ñuy wax Serigne Cheikh Mbaye, moom ba léegi mu ngi fay jàngal xam-xam. Ginnaaw ba nag fi la bi ma yeewu ko, bi ma yeewee ci daara ji Longoor, ci laa continuer sama njàng xam-xam ci ku ñuy wax Cheikh Darou Assane Ndiaye. Moom sax masaana xëy fii ci Longoor googu laa daan dem këram ak Longoor sorewuñ ci Darou Ndiaye. Moom mën naa ne li ëpp ci téere yi, téere ku téere Sëriñ Tuubaa yëpp moo ma ko jàngal. Naka noonu bu dee téere yi ñu faral di jàng fii sax li ci ëpp moom moo ma ko jàngal. Ginnaaw bi nag jàngal naa xam-xam fu bari bari, waaye ci gàttal daal macha Allah.
Jërëjëf Serigne Moustapha ci yooyu leeral am na solo lool. Serigne Moustapha, ginnaaw bi nga xam ne ganee nga àddina fi nga xam ne moo di Njaareem, daal di ñibbisi fi nga xam ne moo di ci dëkk bu sell bi di Touba, fi nga daal di jógee rek daal dem dali li nga xam ne moo di njàngum alxuraan, macha Allah, yal na yàlla barkeel ba ubbi li nga xam ne moo di daara tey ci biir Touba. Lan moo sabab jàngale alxuraan bi nga xam ne moom nga nekk di def nii? Lan moo tax nga dugg ci métier mi?
Waaw, métier mi, métier lem jàngale li tax ma dugg ci mooy dama doon ginnaaw bu ma jàngee yi wax naa ne ci njëlbéen gi ba doon jàng alxuraan daa lañ ma jàngale loo. Waaw, ginnaaw bu ma jógee ci ñaam xam dem ci njàng xam-xam it ndaw diir boobu ndaw ma jàngale, ma jàng xam-xam rek, boole naa ko jàng xam-xam sax ak jàngale nag lu bare bare yu ma jàng. Ginnaaw ma jógee ci njàngale jàng mi ci laa demee ba am ci am xalaat ci ne jàngalam alxuraan rafet naa njortu ci ne kat mën naa ko, rafet njortu gu ma am ci ne mën naa ko, ak it xalaat gu ma xalaat ci ne mën naa ko defee ci gone yi ci diiran bu gàtt. Mooy gone yi mën naa leen jàngal ñu fer ijji ci diiran bu gàtt, naka noonu ñu wattu alxuraan ci diir bu gàtt, en même temps ñu mën a jàngi xam-xam. Xalaat bu ma xalaat lool nag ak jàpp gu ma jàpp ne man mën naa ko, loolu bokk na ci li ma gën a poussé ma ñëw jàngale. Jàpp gu ma jàpp ne mën naa ko daal, jàpp ne mën naa ci liggéeyal sama borom subhanahu wa taala, bokk na ci li ma gën a poussé mu ñëw jàngale. Mais sama bopp moom lu baree ngi ci woon njëkk ma dugg ci daara ji, waaye xam naa ne jàpp gu ma jàpp ne mën naa ko ak yéene gu ma am ci gone yi ak seen avenir, ngir jàpp ne ci gone ci ndawam lu bari ci nga ko mën a def ci moom. Loolu bokk na ci li ma gën a poussé daal ma ñëw ci daara ji moom. Jàpp ne gone moom ci ndawam nga maa def ci lu baree bari ci moom, loolu bokk na li ma gën a poussé ci njàngale.
Jërëjëf Serigne Moustapha ci yooyu leeral, macha Allah, am na solo lool ci li tax nga soobu ci li nga xam ne moo di njàngaleem alxuraan. Mu nekk nag métier mi nga xam ne moo gën ci métier yëpp rek ngay gis ci àdduna bi, mu nekk lu am solo, macha Allah. Ban année nga sanc li nga xam ne moo di daara ji?
Ko sanc ci fin 2015, fin 2015 bi daanaka bi ci 2 mois de yooyu rek, mooy xam nga weeru koor bi mujj ci 2015, juróom benni fan ci weeru koor mujj ci 2015 ci laa ko sanc, ci laa sanc daara ji. Bërëb bii ñu nekk ñi nag sanc wuñ ko fi, am na ñu fi nekk ñoo xam ne ay mag lañ tey fekke woon nañ ko sanc, waaye wala boobu ñu etu tànk, ndax bi la 5 ans la booba ñoo ngi woon ci kaw kaw gi. Daanaka léegi gën naa moderniser wu sax ci mois bi, waaye mbaar mu ndaw lañ ko tàmbali woon foofa. Ginnaaw bi nag dem nañ ba defaraat kaw googu sax, macha Allah, mucc ayib, nga xam ne dongo yi daanaka fa la ñuy faral di nekk sax, bu ñu jógee fi fa lañ jëm, fa lañ tàmbali daara ji. Ginnaaw bi nag ci lañ ko indi ci bërëb bii nii.
Jërëjëf Serigne Moustapha ci tontu boobu am na solo lool, macha Allah. Kon daal daara ji fii nii bërëb la buñ la fekk nii bokkut ak daara ji nga xamante ne nii fa nga dooree li nga xam ne mooy njàngale mi. Lan moo sababam nekk gi nga xam ne nekk nga ko ci bërëb bi ñu la fekk?
Sabab mu ñu nekk ci bërëb bi muy bërëb bi ñu nekkoon suñu kër waajur wu góor la, muy sunu baay Cheikh Sidi El Mokhtar, yàlla na ko yàlla doole sàmm, guddal aw fanam ci barkeb Cheikhul Khadim. Ci kër gi ci lañ tàmbale woon daara ji. Kër gi xam nga day kaw, day ab ak kaw la, kaw terrasse la.
Te dal bi donga yi bari giñ bari taxit ak i gone xam na ne gone moom jàng waxtu jàng la, waaye bu jàngee ba mokkal nag nga xam ne jàngatut wala ma alxames ajuma parfois laaj na gone laaj na xelam di dal muy fo, ndax gone mën di ñàkk a fo. Te fu mel ne kaw ak kaw dafa xaw a xat benn ñaar ba it gone bu nekkee ci bërëb yooyu nga xam ne day daw, day yenn saa muy daw yenn mouvement yooyu def ci ab dal la, bu daanoo mën na ko jural gaañu. Ndax te gone ak moroomam moom faaw ñuy fo, foo mënta ñàkk, donte sax da nga leen surveiller, faaw ñuy fo. Loolu bokk na ci li gën a poussé ñu bërëb bi ñu fexe ba borom jox ñu nga xam ne jamono ji ci ak dañu koo àll. Ñu ngi ñaan nag suñu borom subhaanahu wa taala mi dara tawut mu defal ñu ci tawféex ba sol ci xolob ki moom bërëb bi ngëneelam ak suñu borom def ko ci ngëneelam ngir ñu mën cee jot. Waaye bokk na ci daal ci bërëb bi gën a yaatu, yaatu gu gën a yaatu, ndax gis nañ ne bërëb bi bërëb bu yaatu la. Waxuma la fii sax, mais bu tàkkusaan suuf jotee rek mooy dañu mën a génn ci biti mu féex lool, xam ne mën nañoo dox lu bare bari ci biir daara ji te duñ génn daara ji. Ndax internat la gone boo ko tëjee ci bërëb bi day laaj fi nga ko tëj yaatu ba nga xam ne macha allah loolu dafa am solo. Loolu daal bokk na ci li gën a tax ñu yittewoo bërëb bi.
Jërëjëf sëñ Moustapha, mu nekk lu am solo. Loolu itam gis nañ ko ci béréb bi. Yàlla na Yàlla dogal rek mu nekk béréb ab daara, incha allahu rabbi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla daal di def, sëñ Moustapha. Waaye gis nañ fi itam li nga xam ne ñoo di ay mbokki soxna ci biir daara ji, te dangaa wax ne daara gi daara internat la, wala am na ñenn ci ñoom dañuy jàngi di wàcc di ñibbi?
Daara ji internat la, internat la ci góor ñi, internat la ci jigéen ñi. Bu dee moment bi ñuy wax ak yéen ñi nag, internat bu jigéen moom amatu fi. Amoon na fi nag, amoon nañu féete ba nekkoon féete fi, waaye ñaar ñi féete woon nga xam ne fi lañ nekkoon, ñoom ñaar ñëpp fi bi daara ji démarré te tàmbali rek lañ fi nekkoon. Kenn ki moom soxna la, mokkal na, ñu koy wax Ndey Bousso Sylla. Kenn ki it Ndey Seynabu la tudd, wàcc na waaye mokkalutoon. Ñoom ñaar ñooñu moom fi lañ bàyyi ko nañ fi. Mais jamono ji ñu wax ak yéen ñi fi nekk ni ñëpp moom ay jàng di ñibbi lañ, waaye taxul na ñu féete fi. Waaye góor ñi daal ñoom ñoo am ñoo xam ne ñoom daanaka ñoom fi lañ féete moom. Loolu moom yàgg na fi sax de moom, naka jekk moom ñoo ëppoon, ñoo daan ëpp. Mais jigéen ñi nag ba léegi moom ñu fi féete gi néew na fi loolu moom.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Jigéen ñi ñaar ñoo fi jotoon féete. Tey wax nga ne léegi nekkatut daara internat pour jigéen ñi. Lan moo tax jëlatoo, yow yaa nangootul jël jigéen wala nit ñi ñoo nangootul indi jigéen ñi? Lan mooy sabab bi? Ak bëgg nañu xam itam programme njàng mi ci yan anam nga ko teg.
Te jigéen ñi ba léegi nii ñoo ngi koy jël, ba léegi ñu ngi jël jigéen ñi. Daal di ne internat bu jigéen la moo fi amatut, moo nekkatu ci daara yi. Ñi ngi fi gis ñëpp ay jàng yi ñibbi lañ. Waaw, waaye ba léegi ñi ñu waxee yow ñu ngi jël internat bu jigéen. Waaw, dafay amatul rek, moom maanaam ñi fi nekkoon dañoo génn te ñeneen ñëwaataguñ. Nga xam ne jamono ji ñi fi nekk ñëpp ay jàng ñibbi lañ, waaye ba léegi ñu ngi jël internat bu jigéen comme ni ñuy jëlee góor ñi. Bu dee internat yu jigéen ñi ak internat yu góor ñi ba tey bokkuñu, ndax bu dee góor xam nga ne yor ko mu gën a yomb ko yor jigéen. Bu dee góor ñi ñoom man nga ne kenn du leen nañ leetu ji. Naka noonu seen solo ko sumeeku it mooy gën a néew ka jigéen ca ka jigéen ñi. Loolu moo tax duñ yem, ñoom duñ yem ci solde bu ñuy fay, naka noonu nekk nit duñ ci yem. Waaw, jigéen ñi daal ñoom ñoo gën a bari sax ak saytu, ñuy ëpp coona ka góor. Waaw, moo tax sax fay gi am na différence. Bu dee njàngaleem Alxuraan mi, dañuy jàng fii marax, di jàng fajar njël, di jàng suba, di jàng ngoon. Programme njàng mi amul fenn foo xam ne fa lañ ko jëlee. Bu doon ñun niñ jàngee, programme bi ñu jàngee mooy nafar suba, wet am ñu koy wax wet, am ñu koy wax raxas, ngoon lañ ko daan jàng, marax bi tere ko jël. Ñun man moom ci noonu la jàngee. Mais programme daara ji doxalewuma ko noonu, ndax bu dee ci dañuy wax ne ci benn matière xam-xam, bu fekkee ne daara ji nga nekkoon, man daara ji maa ngi ci demoon 2001, daara ji ma sanc maa ngi ko sanc 2015. Man Baye Boole Mbaye moo doon jàngal, te man Moustapha Sylla la. Daara jooju Longoor Mbaye la, te fii Bustaanul Arifin la. Te comme gis nga ne sëriñ daara yi bokkuñu, ana yi wuute na, daara yi wuute na. Kon sëriñ daara bu ginnaaw sëriñ daara yi wuute na, ana yi wuute, daara yi wuute, normalement jàng yi dafa war a wuute. Waaw, ndax njàng mu ñu jàng 2002 bu ñëwee faaw mu la ñuy waan 2015, loolu moom ak ñàkk a dox la, ndax àdduna dafa war a dox. Kon faaw looloo tax njàng mi am différence ak comme nañ xam nañ doon jànge ñun, kon ak nañ doon jànge ñun. Bu dee fi gone yi nafar yi ak wet yi dañ leen koy jàngaloo ci suba gi. Ñun suba gi li ñu jàng suba ak ngoon, ñoom dañ leen koy booleloo suba gi rek ñu koy jàng.
Bu dee dafa am ñetti xel yu fi nekk daara ji, mu ñi seenum xel gudd ak ñi digg doomu ak ñi gàtt. Waaye dañuy xool ñi nga xam ne seenum xel neex na loolu, ñu jox leen bind ngoon gi, bind marax gi, bind njël gi. Xam ne ngoon gi dañuy jàng bind tari ko, marax gi dañuy jàng bind tari ko, njël gi dañuy jàng bind tari ko. Te bu ñu xëyee wet dañuy jàng wet, dañuy wax wet, am ñu koy wax raxas, muy isib biñ jeexal ak isib biñ toll lañ ko jàng. Loolu nga xam ne maa nekk isib ak nisif ak tuuti wala isib ak taru bokk ak nafar bi. Nafar bi ça dépend ci gone gi fi mu toll. Bu fekkee ne ku jeexal téere suuf bi la te toppaat ko ba noppi, nga xam ne toppaat na téere suuf bi, kooku mën nañ ko jàng nafar juróomi si téere suuf bi, wala ñu ko jàngaloo ñetti isib téere suuf bi. Fekkee ne xaw ko wàcc, ñu ko comme ñi nga xam ne bu ñu bëri téere suuf bi juróomi isib dañu kaan jàng nafar. Biñ bëree ba ñëw nga gis ne maanaam daw ñu nafar te bëggoo seenum ñaa nga tardé leen toppaat la waat, ndax sori nañ téere kaw bi, ñu ngi ko bëgg a xaajal, nga wàññi looy nafar, ñu ko def ñetti isib di ko booleeg isib biñ jeexal ak kii. Mais ba tey bu fekkee ne loolu mu ngi nekk ki nga xam ne jógee na, mu ngi téere suuf bi nañ ko jàng ñetti isib bi. Amaa bu dee téere kaw bi dañ ci jukki laan isib laan ak isib biñ mujj jeexal ak biñ toll di ko def noonu. Chaque àllarba nag lañuy jël juróomi si téere kaw bi boole ko seen raxas bi. Loolu moom am na comme programme, am na comme programme, waaw, am na comme programme. Am na ci ñoo xam ne ñoom suba gi nafar, ngoon gi wet, marax bi ni njël bind, bu ñu xëyee jàng nafar rek. Mais boo gisee ñooñu daanaka loolu ni jamono ji muy wax yow ni sax daa mel ne jeex na fi. Nga xam ne ñëpp dañoo ñooñu dañoo mujj si ñi nga xam ne ñoo seen xel digg doomu, dañoo mujj fekk borom xel yu kawe yi. Ñi nga xam ne ñoom la seen xel gën a féete suuf, ñooñu ba tey lañuy jàngaloo nafar, lañuy jàngaloo suba gi nafar, ngoon gi wet, marax gi bind, tari ko njël. Mais loolu ba tey néewaa na fi nga gis ko fi, ndax ginnaaw ñoom gis nañ ne ñi digg doomu kawe nañ, ñoom dañuy jéem a nekk ci kon ñi digg doomu. Kon ba tey avancement am na foofu. Xam ne daal li gën a sustu ci njàng yi moom mooy suba gi ñu boole nafar geeg wet yi, ngoon gi bind, marax gi bind, njël gi bind, bu ñu xëyee jàng nafar wet. Am na fii ñoo xam ne ngoon gi bind, marax gi bind, bu ñëlee ñu boole ñaari bind yooyu ñu weesoon, muy bind ngoon mi ak bind marax mi, bu ñëlee ñu boole ko teewaa ko, bu ñu xëyee jàng nafar ak wet. Ça dépend daal ci xelam gone gi rek fi mu toll.
Alhamdulilah rek la ñuy daal di wax ci programme boobu nga xam ne moom nga daal di tëral, ndax njàngale mi du yàgg. Xaw ma ba xam nag da ngay jël ñi nga xamante ne mooy ndongo yi di leen àppal ay at yi nga xam ne ci lañ war a jàng, fi la njàng mi war a yem itam. Su fekkee am nag itam programme bu normal nga daal di programmer li nga xam ne moo di njàngaleem alxuraan mi. Waaye xam naa rek dañuy daal di pause, daal di dem rési, daal di indi suñu publicité bu yanj boobu nga xam ne moom ngeen di baaxoo di gis, muy waa Maktabatul Touba Darou Sam.
والتقنا سر النزارة وسر إبليس وكل سجود والجل والدجال في سوداني.
Ahlan wa sahlan waa Touba Mbàkke, dal leen ak jàmm ci Maktabatul Touba Daarul Saam. Maktabatul Touba Daarul Saam mi ngi fii ci Touba Daarul Xuddoos, dende ak kër Sëriñ Sidi mu Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke, janoo ak bassin wu Sëriñ Murtada Mbàkke. Maktabatul Touba Daarul Saam ay ndaw yu mucc ayib te man seen liggéey, ñu xarañ lool te ànd ak yar ak teggin ñoo fa nekk ci njiital Baay Sëriñ Lay. Baay Sëriñ Lay, boo fa demee dana la dalal, dana la gàttandu, teeru la moom ña nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi. Seen secrétaire di Sëriñ Mbàkke Jóob, ñoom nag ñu mën li ñuy def lañ. Danañ di wecceeku li nga xam ne moo di ay téere, ba ka jiitu mooy téere alxuraanul karim mi nga xam ne moom mooy ndeyu téere yi, xulumul alxuraan, tafsirul quraan ak li nga xam ne moo di hadis, xulumul hadis, fiq ak li nga xam ne moo di tawhid, xulumul fiq ak li nga xam ne moo di tasawuf ak li nga xam ne itam moo di siira. Ñoom nag dinañ di wecceeku li nga xam ne moo di taarix, di taarixul diine, loqatal arabiya, français wala anglais, lépp lu ngeen ci itteewoon rek su ngeen demee da ngeen ko fa fekk. Katabal madrasata tamit fàttewuñu ko benn yoon. Yéen sëriñ daara yi ak ndongo daara yi, Maktabatul Touba Daarul Saam fàttewuñu leen benn yoon, ndax lépp li nga xam ne dafa soxal ci biir daara rek ma nga fa, li tàmbalee ci àlliwa ba ci daa ak li nga xam ne moo di xalima. Su ngeen demee da ngeen ko fekk foofu ci Maktabatul Touba Daarul Saam. Waa Maktabatul Touba Daarul Saam yemuñu foofu, danañ di jaay li nga xam ne moo di ay parfum, moo xam xeetu parfum boo bëgg rek te am classe, soo demee danga ko fa fekk ma nga fa. Waaye fàttewuñu itam li nga xam ne moo di ay jàllaabi, li nga xam ne moo di kurus ak sijjaada ba ci mbaxana ak li nga xam ne moo di dàllu marakis. Boo demee danga ko fekk ci biir Maktabatul Touba Daarul Saam. Am nañ itam li nga xam ne moo di ay kaamilu barkeelu. Kaamilu barkeelu yi nag am na fa kaamil bi ñuy wax Tunus Sëriñ Abdou Lahat Mbàkke ibnu Sëriñ Sohibu Mbàkke. Su ngeen demee itam da ngeen fa fekk ki nga kaamilu ki ñuy wax Sëriñ Hamidou Lo, da ngeen fa fekk itam kaamilu Sëriñ Alxaaji Jaxate, da ngeen fa fekk itam kaamilu Sëriñ Alxaaji Mbàkke ak kaamilu Daaru Minam ak kaamilu Sëriñ Malick Basin Si ak yeneeni kaamil yi nga xam ne ma nga foofu. Su ngeen demee ci biir Maktabatul Touba Daaru Saam da ngeen ko fa fekk. Waa Maktabatul Touba Daaru Saam bàyyiwuñ dara ci li nga xam ne moom lañ doon uti ji fee nga xamante ne ni moo di ci réew arab yi ci téere xam-xam yi. Su ngeen demee rek foofu da ngeen fa fekk bépp téere rek bu ngeen soxla tam ñor leen, da ngeen ko fekk foofu te dinañ leen ko jaay ki njëg bu yomb te xéewale lool. Ku leen bëgg, ku bëgg a jokkoo ak waa Maktabatul Touba Daaru Saam mën nga leen woo ci numéro téléphone yi ci 77 233 20 24 39, 76 673 12 83 wala ci 76 661 09 19. Ak waa Maktabatul Touba Daaru Saam xam-xam yokku na ba faaw ci biir diwaanu Touba.
للبر والتقوى بجاي ناسعي وصلي أزكى صلاة دافئة هنا وباء من جراد مانع.
Ñu ngi siyaar bu baax a baax a baax suñu mbokk yooyu nga xam ne ñoo nekk ci biir Maktabatul Touba Daaru Saam, ñoom ñëpp rek nuyu nañ leen, siyaar leen bu baax a baax, jiital ci Baye Serigne Lay ak Serigne Jili Diop, ñoom ñëpp siyaar nañ leen bu baax a baax. Serigne Moustapha, ñu bàyyee woon fu am solo ci wàllum programme li nga xam ne moo di njàngale mi ak yelleef bi nga xam ne war na ci diggante Serigne daara bi ak ndongo daara bi, naka la ci Serigne Modou lee ak ndongo yi ak yelleef bi nga xam ne war na ci seen diggante ak sëriñ daara bi, ndax ak yelleef boobu noonu Sëriñ Modou jox nañ la ko ba ci sax waajur yi, ndax ak yelleef bi nga xam ne war na ci sax diggante ak ñoom, ndax ñu ngi koy matale.
Naka noonu daal xam naa gone yi nit ñu wuutee, nga xam ne doomu aadama sax moo baaxoo loolu di wuutee, waajur yi parents d'élèves yi it ñoom it noonu la ñuy wuutee, noonu la ñuy wuutee. Am na ci waajur yi gone yi ñoo xam ne am nañ positif loolu, farlu nañ ci seen doom di ko fayal chaque mois di ko nemmiku. Am na ci ñoo xam ne nag yenn saa yi ñu nemmiku, yenn saa yi ñu ko nemmiku. Am ñoo xam ne moom bañ la joxee seen doom lañ ko joon a xam ci lu mu nekk, ba ci internat yi am na ci, ba ci internat yi laa wax sax loolu la ci am. Mais nag ginnaaw yow sëriñ daara bi, sëriñ daara moom moo baaxoo loolu, saa wu xasee ba yor daara ji te am ci himma mu yitte, daanaka gone yi seenum ñàng ak seenu nekkin da koy mujj ëppali yitte ka li ci des muy fay geeg ñoom seen. Ak donte loolu bu tardé ba tardé ba bëri rek mën naa jural sooxe daara ji, nga xam ne loolu da koy handicapé. Mais donga yi, bu dee donga yi xam nga am na lu war suñu ñun diggante ak donga yi, xalaaxa bu war a am, am na xalaaxa it bu war a am ci suñu diggante ak parents d'élèves yi. Bokk na ci li ñu daan wax sax parents d'élèves bi ñu doomam ne ko gone gi na nga ko jëndal malaa bu muy tëdd, gone yi too xam nañ ko, na nga ko jëndal malaa bu muy tëdd, na nga ko jox sànge, na nga ko jëndal gaalug weñ, na nga ko jëndal gaalug weñ ak alluwa joo xam ne nii bu ci jàngee ba noppi ci lay jàng bind, dañ ko fonk fa loolu fii di ci jàng bind. Naka noonu téere yi ñuy jàngee sax gone yi dañ ñuy tàmm gone yi téere yi ñuy jàngee, gone yi nga xam ne dañuy doog a jóge ci ijji Tunisie bi, tan biixu sibiyaan, waaw, tan biixu sibiyaan, tan biixu sibiyaan ci lañu jàngalee ijji wala ci alluwa. Ba nag gis naa ne ñoo tan biixu sibiyaan moom xam naa ab sëriñ daara ko fabriqué, waaye sëriñ daara yi am na ci ñoo xam ne ñu ngi def ba léegi ñu defar ay téere ijji. Ba ci man mii am naa sama ijji bopp boo xam ne nii gone gi bu ñëwee ci daara ji léegi sax gën naa kii nga xam ne gën ñu bari bu njëkk gone gi daanaa ko ijjal ci 2 mois, waaye ijji boobu sama ijji bopp la, nga xam ne ba seen miim bismillah Rahmaan ba salamat asiman laa koy bindal ak abajada ba xaraf abajada yi ni ñu ko taqalee ak teqale bi moo ko bindalee ba ko maîtriser, ma xam ne gone gi maîtriser na ko, ma defal ko li ñuy wax ay tamarin, mooy di ko laaj faneen fu bokkut ak fi mu ko jàngee woon, bu ko maîtriser ma masal ko ci kaw a i u e alaf abajada yi donc laa koy masal noonu, buñ taqalee bi bu noppee ma ne def ci ay tamarin yu gudd gudd yoo xam ne gone gi bu ci jógee rek ci sens laa koy yóbbu naa si mu commencé di ijji di boole jëm kaw. Xam ne ijji boobu daanaka du yàgg. Loolu ijji boobu moom maa ko xalaatoon rek, nga xam daanaka gone gi araf yi muy jàngal ijji yëpp jàngoon na ko, kon defe ko ci ay tamarin ndax xel dong la, ndax gone gi mën na mokkal bu baax a baax xaraf ijji yi waaye du ko xàmmee, te ijji laajut mokkal, xàmmee la laaj. Loolu moo taxoon ñu gis ne luñ ci mokkal ku si néew buñ ko xàmmee rek gone gi day mën a dem. Kon foofu bu dee ijji moom loolu lañ ci daan lañ ciy def ba léegi. Amma bu dee suñ xalaaxa bi am suñ diggante gone yi mooy ëpp nag ka xalaaxa bi ñu am suñ diggante parents d'élèves yi. Waaye am na ci parents d'élèves yoo xam ne dañuy am yitte ci gone yi seen doom, nga xam ne ñoom ñooy am ñoo lay soññee sëriñ daara bi ba nga xam ne gone gi de sax da nga ko mujj am ci moom yéene lool lool lool.
Loo waaw, waaye da ci am gone yoo xam ne ñoom seen waajur bi ñu leen indee lañ noppi xam ci luñ nekk, waaye gone gi moom mooy am positif ak bëgg ci njàng mi ba yow da ngay mujj sam xel sax na ci waajur yi. Doo dem ba sam xel ne ci ne waajur yi fayut, ndax gone gi ni mu mel ci alxu jàng mi ni mu ci ak bëgg mu ci am, waaw, mu la ci itteel. Am ci gone yoo xam ne am ci waajur yi comme li ma wax daal, loolu moo am ci waajur yi ñu am yitte ak ñu ko ñàkk, am ñoo ak ñoo xam ne ñi triche parfois ñu am ko, parfois ñu ñàkk. Mais am na alaaxa bi ñu am ak gone yi, bu dee ci daara ji nii, bu dee ci heure jàng, sëriñ daara bi la ñu doon, sëriñ daara la ñu doon, dugg ci daara jàngale, ñoom xam nañ ko ci ñun. Amaa bu fekkee ne sëriñ daara ji jóge nañ ci daara jàngatuñ, boobaa Moustapha Sylla la ak ku mel ne Sëriñ Fallou Ndiaye, wala Moustapha Sylla ak Moustapha Diop. Xam ne waaye sëriñ daara nekkatu sëriñ daara donga, waaye ñaar ñu Yàlla boole la, kuy sàq ak koy xamal rek. Boobaa moom lu fekkee ne am na lu ma war a wax dañ ma koy wax, lu fekkee ne am na lu ñu war a loo xam ne mën naa am sax ci mbaar mi defoon naa ko sax ne jaaduwut kenn, ndax kon am nañ maag ñoo xalaaxa boo xam ne nii ak ragal amul ci sama diggante ak ñoom. Loolu nag lu sëriñ daara bi di wut di incarné la ba am ko ci donga yi, mooy lu mel ne bu fekkee ne bis jàngut yi wala sax ñu wàcc nga kaf ak ñoom ree, loolu day may gone gu bare bare ci yow. Te gone gi loolu muy am ci yow, loolu muy am ci yow lu ko raw ngay am ci moom ci moment boobu, ndax gone gi bu la ñemee li nga maa def ci moom, bu la ragalee doo ko ma def ci moom. Lu sëriñ daara yi bari ñàkk a xam mooy gone gi bu la ñemee li ngay maa def ci moom, bu la ragalee doo ko maa def ci moom, ndax nit ki bu fa xelam jógee rek du mën a capter dara, te ki la ragal xel mi nekku fi. Kon nit ki faaw xel mi dafay nekk nga mën a def ci moom dara. Kon gone yi moom amul suñu diggante ak ñoom xalaaxa bi ci am moom macha allah rafet na loolu, ndax amuñ ñoom benn xarma Yàlla, dañu nekk seen biir ba yenn saa yi boo ñu fekk, bu fekkee ne sax jamono yi nga xam ne gën nañoo xam ne bu njëkk boo ñu masaan fekk ci biir nga jàpp ne kenn lañ ci ñoom, ndax nit ñëw na fi di laaj Sëñ Tafa, ñëw di laaj ana Sëñ Tafa, ñu ne ko kii la, waaye xam naa ci ni mu waxee rek yow yaa Sëñ Tafa, yow yaa Sëñ Tafa boobu xamee naa ci ne xam naa kon li muy wax mooy yow mënu mën a fekk ci biir donge pour man. Kon xalaaxa am na suñu diggante ak donge.
Macha allah, Sëriñ Moustapha Sylla, ñu delluwaat santaat suñu sëriñ daara yi rek ci yar bi nga xam ne yéen ak ñu koy yar, di ñuy sol li nga xam ne moo di alxuraanul karim ni mu méttee, ba pare nag ngeen wëlbati ko maasee ak ñun, tolloo ak ñun, di ñu neexal, di ñu teete, di ñu tatagal ba li nga xam ne moom ngeen bëgg muy njàngam alxuraan mi mën a dugg ci suñu biir xol. Ñun amuñ suñ seen fay, suñ borom rek lañ leen di bàyyee, moom mi am fay mu fay leen ngën gi rafetu fay, barke alxuraanul karim mi nga xam ne moom ngeen di liggéeyal, Sëriñ Moustapha. Kon xam naa rek dañuy daal di continuer di laaj rek njàngale mi fii depuis, yaakaar naa bi nga ko sosee ak léegi, yaa ngi wax ne ci fin 2015 nga ko sos, booba ak léegi war na diire ay 5 at, macha allah. Kon yàgg na tuuti. Fan la njàngale mi toll? Ndax am na ñu fi jot a wàcc kaamil wala ñu fi jot a mokkal wala sax ñu nga xam ne jot nañ fi bind li nga xam ne moo di kaamilu alxuraan bi?
Ah, ma commencé 2000 fin 2015 boobu am na ñoo xam ne maa leen commencé woon foofu sama rek booba maa ngi jëlee xulooxiya, am ñoo xam ne si ñaa ngi amoon na sooxe lool, waaye macha allah am na ñu fi wattoo daara ji, am na ñu fi wattoo, am na fi ñoo xam ne sax ñu fi njëkk wattoo boo nga xam ne 2015, 2016, 2017 boobu ñu fi njëkk wattoo Daaru Muxti laa leen yóbbu woon, foofu fa lañ tare. Booba ñett lañ woon, ku ñuy wax Sëñ Fallu ak Sidi ak may Sëñ Fallu, mais Yàlla dafa yoon kenn ki am ndokk amoon ko ndokk daloon ko ba tëriwut, ñaar ñi dañu jotoon dem tari. Keneen ki sax mujjutoon, mujj na ci mokkal googu laa wax mujjee sax la mujj yeewe ko, waaye mujj sax tari. Waaw, ma xam ne waa ji ne ko kii kat mokkal na, waaye ginnaaw bëgg nga mu jàng xam-xam, tax it mën naa milieu bi jàng fi xam-xam du yom nag doon fi dañ fi boole jàngam alquran ak jàng xam-xam. Fii dañuy jàng alquran di jàng xam-xam, waajuram yóbbu ko mu jàngee faneen xam-xam, kooku yi takk la ci ñun sax Sëñ Fallu. Waaye ginnaaw ñett ñooñu nga xam ne ñoo fi njëkk a mokkale, ci léwén sax am na ñeneen ñu fi mokkale waat ba tey, ñaar ci góor ak benn jigéen. Ñaar am na fi ñu bind, am na fi ñu fi mokkal daal ci juróom-ñaar lañu toll ci gàttal, ñu fi mokkalee juróom-ñaar lañu toll. Waaye ñi fi wàcc moom mënu ma xam lim bi moom, waaye lim bi moom ñu fi wàccee waaw macha allah, waaye taxul ñu xam lim bi moom. Wàcc gi moom ñu ngi wàcc macha allah, ndax wàcc gi moom mën naa am du yàgg, waaye mokkal gi nga xam ne moo ci gën a xaw a jafe am na ci door juróom-ñaar. Bind kaamil ñaar a ko fi def, kenn ki sax moo bind ñaari kaamil, kenn ki bind benn kaamil. Waaye bind ba tey def nañ ci himma bu baax a baax, def nañ ci yitte, ndax ñoom yi ku ci wàcc dañ lay bindiloo, ku ci wàcc dañ lay bindiloo, ndax bind dafa am solo lool lool loolu. Ak donte ñun daara internat yi dañu koy faral di kiyee, waaye ñu ngi ci def himma ndax xam nañ ne am na solo, ndax jàng ak bind ñoo ànd, mënut a ñàkk. Ndax dañaa wax ne nit ki bala nga xam dëgg am njàngam daa bind, te ñun daara ji ñu jaar dañu doon bindiloo, moo tax ñu leen di bindiloo bu baax a baax, def nañ ci himma daal yitte macha allah.
Macha allah, Sëriñ Moustapha, ci yu leeral am na solo lool. Kon xam naa rek su ko defee waxtu bi daf ñuy daal di tënk, ñu daal di profité rek daal di lay laaj lan mooy Yëg-yëg ci daara ji nga xamante ne nii ci la sëñ Moustapha nekk, maanaam ban yëg-yëg ngay am ci biir boo nekkee ci biir daara ji, ak ban yéene nga am ci xale yi nga xam ne ñoo fi nekk ak Sëriñ Moustapha, ñi nga xam ne ñoo fi jot a mokkal alxuraan ba génn, ndax li nga sol ci ñoom ci la ñuy continuer di nekk, ak itam ndax yar bi nga xamante ne nii moom moo war ci ab jullit, est-ce que yaa ngi koy matal, yaa ngi koy doxal ci sa diggante ak ñoom, wala ci njàngale rek ci nga yem ak ñoom? Bëgg nañu xam itam ndax da nga faral di jàngale li nga xam ne moo di al xam-xam, wala alxuraan rek nga nekk di jàngal ndongo yi, suñu paree dem génn dem jàngi feneen li nga xam ne moo di xam-xam.
Da ne da nga laaj ndax yar, ndax dañuy jàngal gone alquran rek bàyyi duñ yar, ak ndax dañuy boole yar ak jàngale, ak ndax dañ ci jàngale waaye xam-xam en même temps. Li njëkk ci li ñuy def mooy yar. Gone gi li njëkk a bëgg ci moom mooy yar, ndax bu ñëwee ba dañ koy jox alliwo wala téere, dañ koy njëkk di ko sukk, dañ koy njëkk a sukkaloo. Sukk googu ñu koy def loo, te bu fi ñëwee bu fekkee ne internat la, balaa dal dina fi def loolu semaine seen boobu bu fi def day sukk ci boolu añ yi. Da nga ne ko ay del sukk sa tànk yi, ak yéen bi ñeenoom bu ngeen tàmbali ñu ngi nii del wax bismillah, ak kul bi yem yi nekk dee lekk sa ndeyjoor, ak it dee lekk sa kanam, loolu la ñu koy wax. Aha, ak it dañuy àgg ci gone sax, xam nga gone yar, xam nga gone da nga koy yar ci jàng, mais pas da nga koy yar ci xel. Gone gi sukk ci ndab nga ne ko ku dur jóg, du kenn du dur, ndax bu fekkee ne ko sant Siise la wala loo wala Jaxate daa moo jóge duma suur. Kon day def himma bu baax a baax ci lekk gi te du tuur. Moo tax gone yi doonte yow mi ko wax sax dañ koy wax rek wan leen ginnaaw dem, duñ doo sax nekk fañ ko waxee. Kon bu fi xel mi dikkoon lool lool daane ah kon man bu ma tuuree koy yëg, waaye du tuur, ndax kon danaan bu ma tuuree damay jóg. Kon gone dañ leen njëkk dañuy yar ci bu ñuy lekk, bu ñuy toog damay waxtaan ak ñoom ci lu baree bare. Xam nga yar ñëw hey defi nangam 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 dem, loolu du kii. Damay faral yenn saa ma jékki-jékki rek ñëw taxaw ci seen kanam, comme bu alxames ajuma nii, ñëw leen yéen gis ngeen dal toog benn place dal waxtaan kafree ni mu neexee, dafa gën a neex jóge bëre daanu gaañu ñëw di boole. Aha, xeeti waxtaan daal lu ëpp ci laay faral di leen di yare. Ah pa ma jël yar di dóor boobu moom bu ma ko defee rek sës naa ba sës, nga xam ne sax bu ma naa ko regretté, kooku moom sës dëgg lay def moom. Waaye ëpp daal ci suñuy wax ci lañ di faral. Et puis bu ñuy wax ak ñoom it, xam nga bu dee gone ngay wax ak moom di ko ñànk bayit sangam wala aaya sangam it, mën naa tax du dégg li ngay wax. Da nga koy jaare cim xel. Waaw, dama koy jaare cim xel. Maanaam ku mel ne ñoom mënoon na ci indi bu benn wax joo xam ne maanaam capté na ko ci loo xam ne ci xel laa ko waxee rek. Ci boo defoon nangam, est-ce que boo defee nii nangam doo ci jariñoo nii? Mu ne ma ah kay, lu mel ne li ma waxoon léegi kaw gi, lu mel ne fan yi may leen yi ñaar ñi, est-ce que kaw terrasse bi bu ngeen ci bëree ba daanu du ngeen gaañu, dal bu ngeen ci daanu du ngeen gaañu? Ah kay, bu ngeen bëri woon na di ngeen daanu bay gaañoo déet. Ma ne ah kon bu ngeen bëri, bu ngeen bëgg di gaañoo rek bu ngeen bëri. Yu demee noonu ci xeeti yar, xam naa ci lay gënal di jëfandikoo ñoom, wax ak wax daal ci wax ak ñoom ci lay ëpp lu may jëfandikoo ñoom ci yar. Wax daal dinaa ko def ñoom lu bare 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 ci leen yar. Yar gi moom yitteel nañu, mooy gën a yitteel, ndax ku tedd ki Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu daan joxe ndaw gone tu tànk, daan wax ne nañ ko jàngal yar ko, bu ñu dara naree des nay jàng mi, waaye yar bi bu mu des. Kon yar bi dañ koy jox yitte bu baax a baax suñu diggante ak ñoom. Àgg na ci sax dañ daan bokk ak ñoom di lekk, dañ daan bokk ak ñoom di ndékki, di añ ak ñoom, di reer ak ñoom. Ah, fi ñuy tëdd dañu faa nekk ba nga xam dañuy nelaw, ba ñeneen nelaw. Lu ñu daan def ngir xam, même en même temps dañuy xool seeni yére yi, dañuy xool ñoom ndax set nañ ak ndax setuñu, ak di wax ak yenn saa may leen ku taayal nuy mel. Waaw, ku taayal, waaye ku taayal lan lay mel? Ñu ne ku taayal nangam ak nangam ak nangam nangam. Bu defee ñi ci sens ñi taayal dañuy dégg seen bopp ci wax jooju. Ku sawar nuy mel, bu ñu waxul nga tontu ku sawar nii lay mel, kii nii lay mel. Bu defee ñi sawar ñoom encouragé ñu taayal jéem a sawar. Nga leen ñàkk a sangu, sol yére yu tilim, ñàkk a soy dàll, loolu lépp ñàkk a bëgg sa bopp la. Xanaa ke li mel noonu ci lañuy jaar ak ñoom di leen yar. Yar gi def na ci, def nañ ko, wax nañ ko yitte bu baax a baax. Amaa yar gi, jàngale mi it moo ci topp. Jàngale xam-xam bi dañ koy faral di def. Jàngale xam-xam bi ñetti étape la. Am na ñoo xam ne ñoo jàng ko rek dem ba daara yi nga xam ne ñoo den ak ñun. Am na fi ñoo xam ne seeni gone sax dañ fi ñëw fii sàkk si fi xam-xam suba gi avant 8 heures wala ci 8 heures ba 9 heures. Am ñoo xam ne it diggante midi 1 heure yooyu. Am ñoo xam ne ginnaaw tàkkusaan gi. Xam dañuy faral di wax ne buñ defut, buñ jàngale wu alxuraan moom foog ñu fekk rek ñu tëral la xam-xam. Waaw, loolu lañ ko faral di wax fii. Njàngale xam-xam mi am na ñu jàng di ñëw di dem. Am na fi ñoo xam ne nag fii lañ nekk jàng alxuraan ci biir alxuraan daara ji, ginnaaw bu ñu jàngee alxuraan bu mokkal ko di ko ba bind kay ba noppi sax di ko fa jàngee. Am na fi ñoo xam ne it ñoom dañu fay ñëw, xam-xam dong moo leen fi indi. Dañuy ñëw jàng si xam-xam dong ne fi rek, féete fi comme internat. Waaw, féete fi nga xam ne xam-xam dong lañ fi jàng. Am na ci biir daara ji internat la ñuy doon, mais xam-xam dong rek la ñuy jàng, suba gi, ngoon gi, marax gi ba ci njël gi, xam-xam la ñuy jàng comme ni ñu jàngee alxuraan. Am na fi nag ñoo xam ne ba tey comme ñi fi dale nga gis dem gis ne li nga nit ki mën naa dafa daloon ci nekkoon ci yeneen daara dafa jàng alxuraan, yéex a ñëw. Bi mu ñëwee nga commencé alxuraan di continuer mu alxuraan, gis ne alxuraan ji bu ko toppee, alxuraan ji bu ko toppee mën naa yeex balaa wàcc bay mokkal, mën naa yeex, nga teel koo commencé al xam-xam. Dañ koy faral def, nga xam ne kooku bu wàccee ngoon gi diggante tàkkusaan ba timis danañ ko jox ab bind xam-xam. Bu ñu demee ba gis ne kii bëgg na ko ba ajarew na ci bi jàng xam-xam mi, même jéegi sax bu wàccee danañ ko jox bind. Am na fi sax ñoo xam ne buñ taree si buñ jàngee njël ba noppi dañuy jàngat xam-xam, dañuy jël xam-xam, xam ne dañuy bëggal ko seen bopp. Kon dañ jàngal nit xam-xam it te fekk ne sax wàccagut, xataa wàccagut, comme ni ñu ko jàngee ñi mokkal ak ñi fi ñëw ak dem rek.
Jërëjëf Serigne Moustapha Sylla ci yooyu leeral am na solo lool, macha Allah. Kon xam naa rek su ko defee dañ lay laaj suñu laaj bu xorom bu lool ci yéen Serigne daara yi, waaye mu itteel ñu lool ñun ndongo daara yi, muy Serigne Moustapha, lan la daaray alxuraan def ci yow ak lan nga fas yéenee njukkalee li nga xam ne moo di daaray alxuraan?
Daara lim def ci man lu baree bare bari la. Gone yi sax bala ngaa xam li daara def ci yow, nga génnoon ci benn bërëb, gisoo fa waajuru góor, gisoo fa waajuru jigéen, amul kenn ci ko war a sukkandiku. Boobaa ngay xam ne daara am na solo. Li ngay xamee am na solo mooy boobaa loo dund ci ak tumuranke doo ko sentir, ndax dundoo nga lu gën a metti ka loolu. Doo nga yenn saa yi ma koy wax ak ñoom naan leen nawet bu masaana ñëw daara, ñun daara bu masaana ñëw nawet parfois suñu yére day tawte, parfois ba tawee guddi dañuy leer na duñu reer, ñoom ñu sax jaruñ ci loolu. Mais loolu dafa am solo loolu ci donga. Tax mu am solo mooy jaar-jaar yooyu day def am jeex lu mu def ci yow yoo xam ni day tax nga am jom, day tax nga am fulla, day tax nga xam yaay kan. Waaw, daara loolu def ci yow. Daara daa am lu muy def ci nit muy noble. Daara day def ci ak noblesse goo xam ne nii donga daara bi amum xel dëgg te di ko utiliser rek moo mën a xam noble gi ne ci donga bi jaar ci daara ba jóge ci. Ndax ki jaar ci daara, xam nga man jaar naa ci daara, ginnaaw bi daanaa gëstu wàllum nasaraan, jàng naa ci ban classe ba école. Mais donga bi jàng ci daara parfois mën naa dugg ci yenn mbir yoo xam ne nii dafay day tumuranke lool, mais du doon dara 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 ci moom. À par rapport bu jaarutoon ci daara, bu duggee ci loolu rek boppam bi day ubbu, mu jaaxle, doo xam fu mu jaar. Waaye bu nekkoon ci daara ji, bu jógee ci, bu jaaree ci loolu, loolu doon dara ci moom. Li daara def ci man nag moom, mën naa ne lépp loo gis ci man mu rafet rek ci daara la bàyyi ko. Waaw, loo gis ci man mu rafet ci daara, lépp lu gis ci man mu yaafus nag ci sama matade ak sama doye ji la. Waaye lépp na ci man daal lu baax, suñu borom subhaanahu wa taala ci daara la ko jaarale mu nekkee ci man. Aha, lu baree baree bari. Waaye daara daal li mu def ci man mënuma koo lim, mënuma koo lim. Daara lu baree baree bari daal la def ci man, tolérance gu bari ak yaatu gu metti ak baax gu jéggi dayoo ak ñàkk xàmmee sa bopp sax yenn saa yi. Loolu daara ci man lu baree bari daal.
Lan ngay njukkalee daara?
Li may njukkee daara nag mooy lépp loo xam ne defe naa ko ci daara, jaar naa ko ci daara ji, ma gis ne lu rafet la, lu baax la, wala ma gisoon keneen sax ku dul man doon ko def muy geste bu baax, dinaa fexe ba indi ko ci daara ji wala ma proposé ko gone yi ñu koy def. Lépp loo xam ne gis naa ne man sama jëm bopp moo def ko wala keneen def ko, ma gis ne lii kat c'est pas normal, jaaduwut, booba tout tànk laa, wala naa teel a avertise gone yi ci ñu bañ a def lu mel noonu. Waaw, loolu moom bokk na ci li ma njukkal daara, muy taxaw temm ci gone yi ñi nga xam ne daara ma ko njukkal ci ñi ne ci daara laa koy jaarale. Ginnaaw ci ñoom ñaa ko jaarale nag, damay teel leen a wan yoon wi nga xam ne ci la ngëneel nekk, wan leen yoon wi nga xam ne ci la safaan nekk, di leen jañax ci yoon wi ngëneel nekk, di leen jéem a défendre ci ñu bañ a jaar ci yoon wi nga xam ne da leen jural loraange. Ngir dama leen wax ni leen yoon wi ak yoon ba ci jaaree sa njàng dana gaaw, da nga mokkal, te coono yu bari mën nga ko bañ a jànkonteel. Amaa yoonu sàngam nag ku ci jaar, mën ngaa yàgg ci daara ji loo xam dara, te it bu yàggee coono mën la cee fekk. Waaw, loolu xeeti yu demee noonu daal, xam naa li may delloo njukkal ci daara daal lépp mënuma ko wax.
Jërëjëf Serigne Moustapha, yàlla na Yàlla mottali yéenay rek barke alxuraan ba lépp loo namm rek ci ndongo daara yi nga daal di koy def nu kawe sa njort, yow ak bépp sëriñ daara rek, ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax. Kon ndongo yi mi ngi noonu, ndongob daara noobul la, ndongo daara kenn gënu ko. Man damay wax ne kenn gënul ndongo daara, man jàpp naa lépp lu baax rek ndongo daara la. Kon nañu gën a xamaat suñu bopp, ñu gën a xam suñu valeur te xam ne ñun la Yàlla bëgg. Képp ku jaar ci daara rek suñu borom bëgg na la. Kon nañ góorgóorlu bu baax, te it nañu fexe itam ba suñu Nekkee ci biir daara, yar bi sëriñ daara bi def ci ñun, njàng mi nga xam ne mi ñu koy jàngal, nañ fexe ba bu ñu génnee ëllëg bu tasee ak ñun ci mbedd sax du ñu am kersa mu ñuy xool, wala ku ñu gis rek dina xam ne ñun ñii ndongo daara lañ, ci daara lañ génn. Ndax loolu mooy valeur daara, loolu mooy wane njëriñu daara, te it loolu mooy génne taaru daara. Kon loolu ñun ndongo daara yi nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon xam naa si Moustapha dañ lay jox rek nga daal di tàggatoo ak askan bi lay bàyyi xel ci biir télévision Mouride TV.
Nga wax lu am solo loo xam ne dinaa ci bàyyiloo xel daa donga yi ba ci man mi sama bopp. Ab dongab daara bu génnee kenn war koo jaawale ndax ci daara la nekk wala nekku ci daara, ci solinam, ci comportement am, mooy ci kawam, naka noonu ci waxinam ak ci jëfinam, kenn wërta naatal ndax kii ci daara la jóge ak ndax jaar na ci daara. Naka noonu donga bi jóge ci daara ji it, sëriñ daara bi ni mu ko doon yare, éducation bu mu ko doon jox ci daara ji, dama leen koy wax yéen boo gisee may nekk seen biir di mel ne yéen bëgg ni bëgg a xam dëgg-dëgg seen melokaan moo tax. Waaye bu ma nekkee seen biir am nu ma mel, yéen da ngeen am nu ngeen mel. Bu ma nekkee seen biir di gaynde, boobaa da ngeen nekk mu xar rek. Kon bu ma nekkee seen biir nekk xar, da ngeen nekk xar comme man. Bu defee ma xam yéen dëgg-dëgg ni ngeen mel. Bu fekkee ne noonu ma jéem leen a jubbanti. Jubbanti googu ñu leen di jéem a jubbanti nag dinaa ci rafet njort, waaye dinaa leen ci gën a soññ ni leen fu ngeen ban di nekk di leen mel melokaan woowu. Ba ci yéen waru leen a jàpp ne fu ngeen nekk da ngeen war a mel ne comme ñooñu. Loolu du nite. Nite mooy ni nga nekk nga gëm ko, foo nekk nga nekk ki nga doon. Ba ne fii laa nekk daay nekk donga, nekk ci kër gi nekk saa kër gi, ma nekk ci nekk mbedd mi nekk saa mbedd mi, loolu du ak nite. Ma nekk ci maas nekk saa maas, déedéet. Da ngay nekk ab donga foo mën a nekk, milieu boo nekk nekkal donga daara. Waaw, nekkal donga daara ci milieu boo nekk nag waxin la, xam na maanaam ñi dañ ma dégg fa ma bëgg a waxee. Waaw, loolu waaye a xekk ma déggin la laaj daal, nekkal donga foo nekk déggin la laaj. Mooy alxuraan ji ñu defoon ci yow dee koy jëfandikoo foo toll, bañ koo sàggane. Waaw, bu nekk daara ji rek jóge ci bàyyi lépp loo jëlee woon ci daara ji sa ginnaaw, bàyyi téere ba, bàyyi éducation ba, bàyyi nekkin wa, xataa sax li yenn donga yenn leen ci donga daara def nga xam ne daara ji ñu jaaroon sax duñ ci boole di seen, duñ ko defal sax seen xel, mel ne ku mës jaar ci daara wala loolu daal rafetlu ma ko. Waaw, Ali maa ngi daal sant bu baax a baax Mouride TV. Mouride TV maa ngi leen sant bu baax ndax lii lu am solo la, am na solo loolu ndax day encouragé sëriñ daara yi. Naka noonu donga dafa am loo gone sax laay wax, gone dafa am loo xam ne dafa bokk ci même day tourné ci mémoire am. Mu gone li muy gis parfois da ciy jàpp ne lii mooy yoon. Te dama leen ko wax toujours ne donga yi nit élèves yi di xëyee seen kër sañ sa ba jekk jëm ca école ba, donga yi noonu la ñu war a xëyee sangu ba set sañ sa ba jekk ndekki ba suur ñëw ci daara ji. Naka noonu ni ñuy gisee yenn saa yi ñu dem ci école yi teg caméra yi ñuy wax, ñoom donga yi ñoom it droit boobu la ñu war a am, dañuy war a tegal micro yi ñuy wax. Loolu tax ñu gën a xam ñoom donga yi ne am nañ valeur te ci réew mi lañ bokk. Loolu dafa am solo lool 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 lool. Kontaan naa ci loolu tey di ko rafetlu, te it di ñaan suñu borom subhanahu wa taala ci barke Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu, mbir mi muy Mouride TV, njiit leeg ñi ci nekk ñëpp ñëpp ñëpp, suñu borom defal leen tawfiq ak taysir, fañ bëgg lii àgg fa suñu borom àggale ko fa, aha, ci judul benn coono, ci dul benn jafe-jafe, suñu borom defal leen tawfiq ak taysir daal. Sant nañ ci bu baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Moustapha Sylla, ñuy wax allahumma amiin rek ci ñaan yàlla na ko yàlla nangu ñu bokk ko ñun ñëpp barke alxuraanul karim. Ñun daara rek lañ am, moom la ñuy tiitaroo. Kon nag duñ def lu di sargal daara fu ñu toll rek, fu ñu gis ndongob daara daal di fàttaliku suñu bopp te xam ne ñun ndongo daara lañu, macha allah. Kon xam naa rek su ko defee jotaay bi amoon na solo lool, macha allah. Serigne Modou ñu ngi lay jaajëfal bu baax, waaye di jaajëfal mboolem ku nekk ci biir daara ji rek, macha allah. Ñu fàttaliwaat leen ko rek, ñu ñëwoon fii nga xamante ne nii mooy Touba Asalemi, foofu la ñu ñëwoon fekk si Moustapha Sylla, ngeen gis jotaay bu am solo bi nga xam ne àndoon nañ ko ak moom, macha allah. Kon su ko defee ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, waaye laataa loolu nag tey dañuy jaajëfal bu baax suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñu la ñuy àndal, DC Adama Si, macha allah. Tey moom nee daa woor, yàlla na yàlla dogal mu dog ak jàmm te yàlla nangul ko yoolab kooram. Waaye di gërëm bu baax ak sant Serigne Kosa Gueye, macha allah, moom lépp moom la, ñun dañu toog rek mooy woote téléphone, mooy baagante, mooy xool ki ñu war a àndal, yu yëpp moom la, duñ ci am lu mut rek ñëwal ànd ak kii. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ko ñaanal bépp yool buñ ci am rek ñu bokk ko ñun ñëpp, barke alxuraanul karim. Waaye noonu la ñu nuyoo suñu DC si Idrissa Diop, moom tamit di ko siyaar bu baax a baax, di ñaan suñu borom yokk ay xéewalam, barke alxuraanul karim. Waaye nag di beral nuyoo ak siyaar sama waajur wu jigéen soxna Ami Kanji, maa ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax a baax, ndax lépp rek moom la, macha.
Allah moo ñu jàppale ci yar ak melokaan bi nga xamante ne nii suñu génnee ñëpp dinañ ñu nawloo, danañ ñu bëgg itam. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ko ñaanal fan bu gudd ak wér bu yaram, barke alquranul karim. Moom soxna su tedd su nga xam ne ku baax la, ku nga xam ne royukaay la, man mooy sama royuwaay, muy sama yaay. Maa ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax a baax a baax, di nuyu rek samay fans ak samay xarit, samay am di jàmm yi nga xam ne dara ñoru leen lu dul sama teraanga ak sama naataange. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen siyaar, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Baay ba may ndaw jël ma jox daara, tu tànk laahoon ba may dem daara yàgg na lool, te booba man xaw ma luy njëriñ ci biir daara. Léeg-léeg ma jooy ngir metil di xool sëriñ daara, di xaar mu wax ma ñibbil génnal ci biir daara. Jàmbaaru laa takun faa'ilal makruhi fi daara, wala takun gaafilan, bul nekk mbam daara. Xiif ak tilim, rafle ak coono ci biir daara, moom laa fa daj moo taxil tuuti ma daw daara. Daara defar sama xol, daara defar sama xel, daara ma def ni ma mel, moo tax ma wéy daara. Doo juum ba saaga sa yaay, mbaa sax nga saaga sa baay, boole ci yar sa njaboot, lii mooy jëfub daara. Jëlal sa doom jox ko daara, doo ko réccu ba faw.